Ak ñaari gaali looco yoo xam si kon Géet Ndar la ñu deqee woon, ay nappkat nekkoon ca, ñoo réer géej def na 13 fan. Seeni naataango nag wër nañ leen ba sonn, dellu si nan ne fi mu toll nii nag nguur gi képp lañ ci yaakaar. Ousseynou Diop.
Ci diwaanu Gendar, askan wi nga xamante ñoo fi nekk, rawatina ñi di mool yi, jamono jëlee dañoo jaaxle. Ñaar ci ay gaal ñoo daal di réer, benn ba def ñett ci ay mool, beneen ba def juróom ci ay mool. Ñoom ñi nga xamante ñoo dëkk ci Gendar nag jàpp ni tey jëlee seet nañ leen waaye gisuñu leen. Loolee moo gën a tax ñu jaaxle.
Demoon naa nag seeti leen, gisuma leen. Am naa 3 fan si ndox mi waaye gisuma leen.
Gën saa yàgg géej 7 fan duñ ko weesu. Bu nu amee 8 fan fa lan mën yem.
Ci seen gis-gis, gouvernement bi amul jàppal boo xamante ni jàppale na leen ko ci lu jëm ci wàllu nappa gi, te tey li nga xamante ni moo jëm ci wàllu jafe-jafe bi ñuy dund, ñoom da leen ci waroon gën a mën a jàppale. Ngagne Dieye di nappakat.
Ministère de la pêche bi mu geesunu, ndax Ndar am na ay jafe-jafe yu mag yu fi nekk, ndax heure bu nekk gaal daf fiy réer. Du fi gaal réeree, benn état du jug pour seeti, te loolu warul.
Ñoom nappakat yi nag ñu ngay woo nguur gi, ndaxte gis nañ ni bu fekkee ni lii taxawuñu ci, jafe-jafe mën na am ba sax ñi nga xamante ni ñooy nappakat yi ñàkk seeni bakkan.
Gaal gi am na 13 fan, kenn mënuñu jàpp yoon ak jumaay langa de bër bi yëpp sa ay nit doonu bëgg nga ñëw jàppale nga mu te Yàlla tax.
Nelawa tunu, yendala tunu, fanaana tunu, lekk sax man nu ko. Nanu naawal ak hélicoptère bi, nun jël marine yóbbu leen, nu seet leen.
Gis nappkat yooyu nga xamante ni dañu réer mooy ñaar ci ay gaal, waaye ñi demoon dañu delsi te boobu ba léegi gisaguñu kenn. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Ci wàllu napp gekk leen neex loole nag lan ni faw mu daal di dakk. Moustapha Dieng mi nga xam ni moo leen jiite lañ ciy teewla ko Ousseynou Diop.
Su madame le ministre taxawee Assemblée nationale janoog député yi, wax leen ni leen bateau yi napp ci Sénégal yëpp ay Sénégalais ñoo leen moom, ñun duñu bett, mais danañu jaaxal, ndax madame le ministre bi fi ñëwee léegi dafa wone rek far bi nga xam ne far nag ak borom bateau yi, bëgg nasaxal pêche artisanale. Mel na ko koo xam day boole pêche artisanale. Barki dem mu Mbuur rek xaw nañu reyante ndax problème monofilament bi nga xam moom moo ko fi waxoon. Kon nag madame le ministre dafa war a dellu gannaaw, mu xoolaat boppam. Bateau yi napp Sénégal, kenn ñemul wax ni ay Sénégalais ñoo leen moom. Xam nañ am na ay Chinois, am na ay Turc, am na ay Espagnol, am na ay Français, Italien, ñëpp si gannaaw. C'est des prête-noms. Ñi ñu déclaré ni ñoo moom bateau yi, moomuñu effectivement bateau yi. Xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Et boobu ba léegi moom ñëw na, fekk na ñoo ngi doon demander pour ñu def audit pavillon bi pour xam réellement ñan ñoo moom bateau yi, ñan ñoo leen moom. Loolu lañ bëgg xam. Kon madame le ministre, liñ koy laaj, liñ ko sant du li muy wax. Liñ ko sant mooy mu def audit ñan ñoo jël suñu jën di ko napp, di rey suñuy mool, di toj suñuy gaalu looco, di nasaxal pêche artisanale au détriment de la pêche industrielle. Ñooñu la ñu bëgg xam.
13 waxambaane la yu nu jàpp kon fële ca Njaareem, doon leen tuumaal borom ñaari tur yi. Ab diir a ngi nii nag ñu daal leen di jàpp. Tey ji lañ leen doon àtte. Procureur nee na nañu leen daan 2 ati kaso yoo xam si ñoo koy tëdd, waaye nag mbir mi lépp dina leer 18 fan ci weeru décembre bi. Babacar Diouf.
Ci mbir yi ñu leen doon toppee, maanaam booloo def ñaawteef wala sax ay mbir yoo xam ne nii dafa jëm ci wàllu ngóor jigéen ak joxe ay image ci ab réseau, procureur bi de nee na ñi nga xam ne ñoom lañ indi ci kanamam, ñoom liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def, ba tax mu sàkku ñu daan leen 2 atu kaso yoo xam ne ni dañ koy tëdd. Procureur bi ci réquisitoire am wane na ne médecin gynécologue bi day li nga xam ne moom la wax firndeel na ko, te tamit ki nga xam ne moom moo gën a dëgër fit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon plaider tey di Fallou Guèye, moom wane na ne lii mu leen di toppee ñoom ñoo ko def. Mu di réquisitoire boo xam ne nii nag avocat de la défense yi dàq nañ ko. Maître Cheikh Ngom ak maître Serigne Diong nee nañ li nga xam ne moom la ñuy toppee 13 nit ñi day amut lenn loo xam ne nii mën nañ ko cee indi ci firnde ne ñoom ñoo ko def. Ñoom sax ñu yokk ci ne procureur day wax rek, wante amul benn preuve boo xam ne nii mën na koo may mu ñaan ñu daan ñi nga xam ne mooy prévenu yi 2 atu kaso yooyu. Ci joojule wax sax la maître Serigne Diong fële ne ki nga xamante ni moo di médecin gynécologue bi day li mu wax tegu ko fenn, ndaxte gis gi mu gis ay jafe-jafe ci wàllu partie intime ñi nga xam ne ñoom la ñuy àtte tey warut a tax mu mën a fexe ne ñoom day ci ay rapport sexuel lañ ko jëlee, ba tax mu di ñaan ñu bàyyi leen ci nu mu gën a gaawee. Lii nag mu ngi jógee ci benn affaire boo xam ne ni càccum portable la. Fallou Gueye mi nga xam ne moom moo gën a dëgër fit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo doon layoo tey, moom de nee na dafa am loo xam ne ni seq na ko ak Ibrahima Jiite ci wàllu sëy. Ba nga xamee nag ne Ibrahima Jiite bañ na koo fay, ca la sàcc ñaari téléphone portable dem jaay ko. Enquête bi nga xam ne gendarmerie bu Diourbel ubbi na ko ci sàccab téléphone portable boobu moo tax ñu teg loxo réseau bii nga xam ne mu ngi nekkoon ci diwaanu Njaareem, te ñuy njort ne dañuy def naka sudul noonu ci wàllu sëy rek, ñoom ñoo ci bokk. Dogalu àtte bi nag ñu ngi koy xaar le 18 décembre bii di ñëw. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Lu jëm ci borom ñaari tur yi, lenn képp ko mën a dindi mu di criminaliser ko. Loolu nag tax ba waa collectif Le Peuple doon ci amal jan la ko taskatu xibaar yi ne nag boobaak léegi nguur gi fi nekk dañ doon dañuy tendeefal te ñoo leen ko diggoon, tax ñu ni dinañ wër jébaane leen fépp, doore ko ci kër kilifa diine yi. Abdou Karim Gueye xorum xaq lañ ciy teewloog RFM.
Ngeen fi toogee def ngeen fi 20 mois, kenn rek ngeen fi indi, ñenn rek ngeen fi indeeku, ñooñu tax ngeen aj conseil des ministres. Léegi imaginez ñooñu gan yooyu bu ñu yëgee ni conseil des ministres Sénégal, conseil des ministres gouvernement bi da ko aj, ñooñu ñu leen sax jox cër. Juste pour wax leen ni ñii bëgguñu Sénégal te amuñu compétence gérer Sénégal. Ambulants yi ñoom le 19 Kër Massar dañuy woote manifestation, ñu wax ni Sénégal yëpp dañ dem wuy ci ambulants yi ndax sonn nañu. Waxuñu fooy neex lal fu la neex jaay de, mais yaa leen promettre ne yow di ngeen defal ay centre commercial, yaa leen waxoon ne nañ fexe ba lijjanti leen, mais waay waay woowal ñi nga waxtaan ak ñoom Ousmane Sonko. Maanaam Ousmane Sonko, le système Pastef laay wax, ndax fexe nañ ba am seen nit, fexe nañ ba am seen i fonds politique, fexe nañ ba am seen i système boo xam ne seen nit dañuy falante seen biir, fexe nañ ba agrippé wu ci pouvoir bi, fexe nañ ba terroriser Sénégalais yi yor seen système, donte bariwuñu nag. Oto bi Ousmane Sonko indi keroog Grand Théâtre, oto boobu presque 300 millions lay jël. Le révolutionnaire riche là, le Thomas Sankara bourgeois. Macky Sall musul campagne homosexualité, musul wax benn engagement bu mu jël ko ne day criminaliser homosexualité ak loo mën a waxal Macky Sall. Te pourtant xeex nañu ak moom, woote Obélix, Sénégal yëpp génn ñu jàkkaarloo ne ko da ngay criminaliser homosexualité par force. Def nañ ay proposition de loi dóor ko Assemblée nationale, def nañ ay pétition dem ci këru sëriñ sëpp, dem ci abbé yi, homosexualité bi dox ba nekk ànd sàmm jikko yi. Ñun man maa ngi woon ci délégation boobu, fu nekk dem nañ ba ñoom ñëpp ñu jox ñu seen i kàddu, ñu ñëw jébbal ko Ousmane Sonko, mu jël ay engagement am toog ñëpp seetaan ko, mu ne man day Ousmane Sonko, man day suñu amee majorité Assemblée nationale, li ñuy njëkk a def bokk na ci criminaliser homosexualité. Depuis qu'il est au pouvoir muy wax a wax ba ni homo, pour moom homo bi ñuy fóotee su ko waxee sax tubaab bi dañu koy indi problème. Ñu amul kenn ci ñoom ku jël engagement criminaliser homosexualité. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Député yi 130 lañ, majorité lañ am, waxuñ dara ci criminaliser homosexualité. Léegi nag wasin mbaa dem tool, affaire yi mat na sëkk. Bu ngeen xoolee à partir d'aujourd'hui nii, lépp luy activité ci criminalisation l'homosexualité dañ ciy dox. Jug bi ñuy jug nii du bokk ak benn jug, loolu moo tax xam di
Nag ci réseaux sociaux yi ñi ko xamle di comité de lutte contre les violences faites aux femmes et aux jeunes filles, Adja Ndira Ndiour di point focal bi nag di ñaawlu lu ni mel.
Parce que di nga gis jigéen boo xam ne tey ay am ku mu nekkal, kooku di ko nax, di ko jay, mu filmer boppam, wax ay wax yoo xam ne kenn mënu ko dégg, wax am confiance yow, envoyé la. Mais bu la ko envoyé en retour, yow di nga ko topp di ko chantage, di ko chantage. Bu teyee boo ko laajee tey 500 000 francs, mu dem la jënd ci 500 ñoo jox nga. Toogaat ba mu neex la, nga ñëwaat ne ko boo ma joxul beneen 500 000, ma dugal sa limotif yi, nga lijjantiwaat 500 000 nga indi.
Ngir nag ñaax askan wi ci jiyee ji nga xam ne lu ni mel mën na ko indi, moo tax nag ñu daal di amal am ndaje ci mairie ville bu Tëngéej. Présidente bu réseau des femmes pour la résilience et la prospérité de Rufisque Nord di woo nag ñi nga xam ne ñooy dund lu ni mel, ñu daal di nag weer ñi nga xam ne ñoo leen koy def.
Bëgg nag genre yooyu fu mu amee ci, bu mu am nëbbatu, bu mu am sujet tabou, nañu ñëw rapproché ñi nga xam ne ñu ngi ci lutte boobu. Ñun foo ñu ko waxee, luñ ci mën a dox dinañ ko ci dox ba loolu harcèlement dootul am. Wax ji ñaaw yi ñuy dund ci biir kër yi, ñu xool nuñ koy résoudre.
Bu ñu sukkandikoo nag ci Adja Ndira Ndiour, jàpp na ne nag jigéen ñi bu ñu moomee seen bopp rek ci li ñuy dundee, dina tax nag ñu mën a mucc ci jëf yu ñaaw yi lee.
Bëgg nañ jigéen ñi am seen autonomisation, ñu ngi leen defal ay formation, parce que aussi bu fekkee amoo loo liggéey da ngay neex sonal, mais boo amee occupation nga am looy liggéey, yaakaar naa ne képp ku la war a chantage doo ko déglu sax, yaa ngi ci sa liggéey. CLVF tout récemment may nañu formation 20 femmes ak 20 jeunes filles, defal nañ leen ko ba pare, ñu ngi seetaat ñeneen ñuñ ko defal.
Harcèlement bi nga xam dañu koy def jigéen ñi nag jaare ko ci réseaux sociaux yi nag nga xam ne fi mu toll nii dafa jéggi dayo, moo tax nag ñuy woo askan wi yépp nag ñu daal ci sóob seen loxo. Bu ko defee nag benn jigéen deetu sëngeem ndax lu ni mel la. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ministre de la justice Yacine Fall nekkoon tey jii ca pencum ndayu réew mi d'Assemblée nationale ngir ñu nattal ko budget. Foofee nag la waxee ni France bu lànkee ku Sénégal di toppee yoon foofee ñu bañ laa dellu si réew mi itam dinañ jëfee lu ni mel. Lu jëm nag ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal 2021 jàpp 2024, mu ni faw ñu daal di koy leeral. Oumar Mbow.
Am justice, jàppal justice, bàyyil justice, baatu justice moom lañ doon dégg fu ne ci Assemblée nationale bi. Jëwriñ bu ñu dénk wàllum justice ñu daal di ko laaj ci lu jëm ci ay dossiers yu bari, mbirum soppi système judiciaire bi, anam bi nga xamante ni moom lay prisonniers yi di dundee ci maison d'arrêt yi ak yeneen ak yeneen. Mbirum jëlee Madiambal Diagne ca France indi ko fii ci réew mi, moom tamit bëri na ñu ko ci laaj. Tontu Yacine Fall ci mbir mi leer nañ.
Le Sénégal a donné toutes les justifications et continue de demander l'extradition de cette personne. Comme cette loi Est un accord entre deux pays. Il faut donc qu'il y ait un principe qui est le principe qui respecte aussi bien la responsabilité du Sénégal dans ce cas-là que celle de la France. Et c'est pourquoi nous avons décidé de suspendre à toute extradition à la France jusqu'à ce que la France réponde à ce que nous avons demandé. Donc ça, c'est un message clair que la réciprocité va s'appliquer.
Mu nekk ab tontu bu amul benn lam-lame ci lu jëm ci justice ñeel violence politique bi amoon 2021 ba 2024. Ci loolu it, ministre bi di Yacine Fall ne yoon dina ci def liggéeyam ci ni mu gën a gaawee.
Que ñu atte, ñu ñàkk atte, boo gisee xale yi ñàkk bët, ñi ñàkk tànk, ñii mënuñu dox, nga gis leen ñu dajaloo ñoom ñëpp taxaw ci seen bopp, ci seen jëmmu bopp, ni dañ ma torturer, ñii taxaw ne dañu boom sama doom. Mais loo dëgër xol-xol, loo politique politique, war nga nekk citoyen sénégalais, war nga taxaw sa aqulaay taaya xel mi. Li fi amoon démb amatu fi, te ñooñu ñoo xeex ba amatu fi. Kon nag jàpp naa ne lu ñu politique politique, bu ñu politiser crime, bu ñu politiser nit ku def lu ñaaw, nañu fexe ba justice bu ñu teg mu nekk justice ñëpp. Dañ koy teg ni mu war a teg tegu, liggéey ko ba nga xam ne bi c'est coulé dans du plomb, kenn du ko mën a rejeté, te loolu la ñuy def.
Mbirum bracelet électronique yi moom tamit laaj nañ ko ci lu bëri. Ministre Yacine Fall ne dina si jox ay prisonniers yu bëri ndax ñu mën a féexal maison d'arrêt yi.
Omar Mbow foofee la Aïssata Tall Sall daal di tontoo ne nguur gi fi nekk daanaka dañ leen a bëgg a jàll bépp fitna bu amoon ci réew mi te defuñu ko. Mu ne nag loole bu nu manee nañu dem ci kanamu yoon, ndax bu boobaa lépp dina leer. Aïssata Tall Sall ak Omar Mbow.
Depuis ce matin, j'entends des collègues, pas tous.
Ci suba ba léegi maa ngi dégg ñenn ci sunu collègues yi comme ay procureur ñëw di def sunu procès. Du ma nangu ñu ñuy tam dëmm, du ma ko nangu parce que teguñu ko fenn. Ay accusation gratuite la te lépp dina daanu su fekkee ne yoon wax na ci. Ñu dem ci procès. Suñu demee procès nag, buñ fi ñëw am betteel, ndax justice dina dem ci indépendance bu mat sëkk. Saa yu juge bi càmbaree dossier yi, mu daal di xool lan moo ci dëgg ak lan moo nekkul dëgg, dina teg daan ñi nga xamante ni ñoom ñoo coupable, waaye day fekk rek ñu prouver ko, ndax sunu système mun ñu teg daan kenn te amul preuve ni moo ko def. Su fekkee ne nit ki innocent la, juge bi dina ko acquitter. Su fekkee ne indi nañu firnde ni victime bi moom dañ ko tooñ, di dañ ko dàmp, waaye kii wax ni moom victime la te nekk ko, juge bi dina ko feeñal. Ñëpp ñi nga xamante ne dañuy ñëw saa su ne di jooy naan ay victime lañu te ñoom ay coupable lañu, justice dina ko leeral.
Alors qu'elles sont aussi coupables que les gens qu'elles veulent dénoncer. C'est ça la justice.
Kàddu yi Aïssata Tall Sall, Youssouf Bodian moo ko tekki ci wolof. Rapport bu Inspection générale d'État jëm ci ni nu yore woon Conseil économique, social et environnemental ci jamono Aminata Touré, daal nañ koy yóbbu ci parquet financier. Agent judiciaire bu de l'État moo ko daal di def, bu ñu sukkandikoo ci yenn ci taskatu xibaar yi. Waaye nag moom leen mbir tiitalul benn yoon farandooy ki fi nekkoon premier ministre. Waa coalition Mimi 2024 jàpp ni nag lii lépp dañ ko daal di wax ngir dugal coow ci mbir mi, waaye daanaka lajj nañ ko ba noppi. Coordination nationale bu boobule coalition ne nag IGE sax dafa mënta auditer boobule bànqaas bu ni toll. Moustapha Diémé mi ko jiite lañ ciy teewlu ak El Hadji Ndiogou Diène.
Ay yëfu caaxaan la. Suñu présidente, madame la présidente Aminata Touré, tey la gën a taxaw pour yeggali liggéey bu ko président de la République dénk. Loolu mooy lu am solo ci moom, te loolu mooy jël son temps, loolu mooy jël toute sa préoccupation. Ñun Mimi 2024 amuñu jot pour wax ci li nga xamante ni manifestement c'est illégal. Mimi 2024 jàpp ni rapport boobule def di rapport bi nga xamante ni amul benn valeur juridique. Ñun duñu prononcé wu ci li nga xamante ni ay yëfu caaxaan la, amul benn valeur juridique. Donc franchement jàpp nañ ni rapport boobu c'est de nul et de nul effet. Wax ci sax day mel ni da ngay jox gëdd rapport boobu, te rapport boobu amul benn gëdd, amul benn solo. Wax ci rek, je crois que war ñu ci wax sax, d'autant plus que def di rapport bi nga xam ne amul benn solo. IGE mënul constituer une institution. Damay fàttaliku ne rek soo xoolee Mbaye Jacques Diop bu muy président CRAES, temps yooyu Abdoulaye Wade, je crois, moo doon président de la République, yónnee woon na ko IGE pour jéem a contrôler CRAES. CRAES ci woon institution la, mais bu inspecteurs yi ñëwee foofa, Mbaye Jacques Diop leen renvoyé pur et simplement, da leen dàq parce que dafa wax ne amu leen lenn la ngeen di def ci sama institution. Institution là comme président de la République bu Abdoulaye Wade jiite, donc amu leen benn sañ-sañ pour xool en tant que benn direction rattachée à la présidence de la République pour ñëw saytu sama gestion administrative et financière, te loolu mu wékk ko ci dëgg. Donc tey Suñ ñëwaatee, Macky Sall bëgg a régler ay compte avec Mimi Touré, yónnee ko IGE, parce que ñëpp gis nañ Mimi Touré xeex ba mu ci taxaw ci wàllu troisième mandat ak report élection yi, xeex ba mu ci taxaw pour mën a xeex ak moom, jël instrumentaliser IGE, parce que Macky Sall mënul instrumentaliser Cour des comptes, jéem a instrumentaliser IGE pour mën a nërmal Mimi Touré. Et que par rapport à ça, ñun on reste véritablement concentré ci li ñuy def.
Directeur général bu CICES, bokk itam ci bureau politique bu PASTEF, tey jii moo nekkoon suñu gan. Moom Justin Correa daal di nag naqarlu ñàkk a déggoo gi am ci boppu nguur gi diggante njiitu réew meek ilimaani jëwriñ yi. Mu daal di leen di woon nag ñoom ñaar ci gën a laamisoo ba kon déggoo, ndax nag loolee mooy intérêt réew mi. Ñu ni nag ci 2029 itam benn candidat képp lañ ci daal di am. Moom Justin Correa moo nekkoon tey jii ganuk Alaaji Njoogu Jën ci yoon wi. Lu jëm ci mbirum ASER ak PAO, ay partisans yi Thierno Alassane Sall bëgg kon ba tey mbir mi leer ak délégation ASER bu nu wax ni kon fële ca Madrid demoon nañ fa. Loolee nag bëgg nañ mbir mi gën a leer, rawatina lu jëm ci 37.
Ñëw dem ci agence de crédit export bu nga xam ne agence crédit export boobu mooy kan? Mooy ku nga xam ne bii moom ak Banco Santander ñoo mënoon lëkkaloo pour mun a accompagner benn entreprise espagnole bu tudd AEP EPCR EPC pour ñu mun a def ay électrifier à peu près 1600 villages ci Sénégal. Waaw, indi lumière. Mais nag dossier bi dafa mel ne moom ci boppam dafa lëndëm, parce que depuis bu ñu décaissé ci 91 milliards yi, dañu jox décaissé 37 milliards. Ñoo ngi leen di laaj nañu leen jox ay éléments factuels buy wonee ne xaalis bi dafa dem ci loolu, ci électrification village yi, ñaata lañ ci électrifié, et puis aussi mun a joxe des éléments factuels pour mun a wone ne xaalis bi dem na fu mu war a dem. Ba léegi mënuñ ko jot, mënuñ ci jot. Bon, délégation bi nag ñëw na ba fii, mais d'après nos informations kenn recevoir wu leen. Lu tax? Parce que gars yi mun nañ leen recevoir, mais ñoo ngi xaar lu nga xam ne ñoo ngi leen di laaj depuis ay weer, maanaam ñu leeral 37 milliards yi fan la ñu dugg. Loolu moo indi woon suñu tànk fii, te loolu dinañ ko continuer di défendre, dinañu continuer waxtaan bi, dinañu continuer saisir ku ñu war a mënta saisir pour vraiment xaalis askan bi bu nga xam ne bii dafa waroon dimbale askan bi, pour ñu mun a xam fu mu dem, fu mu jaar. Voilà, loolu moo doon suñu tànk fii tey ci Madrid, te xam naa du bii yoon rek la ñu fi mujj.
Ñu wax ba tey ci moomu le mbir ak leeral yoo xam ni directeur communication bu ASER def na ko ci. Nag délégation ASER boobee daal nañ leen di recevoir ba noppi sax amal nañ fa waxtaan yu bari. Ousmane Gueye ne ba fii gubbeeku na suba sax ci àjjuma ji, bu leen neexee ñoom waa République des valeurs buñ fa ñëwee dinañu toog waxtaan ci boobule dossier. Ñu woyal xibaar yi, mbokk yi, wax ci lii ñu ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi ak agence régulation pharmaceutique mi wëgg kon ñu daal di dindi ci marché bi ba mu set marque Soft Care, nekk nag loo xam ne ay couche la, dañ koy coucher xale yi. Am na itam ñoo xam si dañ koy jëfandikoo ci bu ñu gisee mbaax ci jigéen ñi. Nee nan boobule marque baaxul te itam nañ ko tëggee wérul, dafa am ay risque, tax nag ñuy sàkku moomule mbir ñu daal di koy moytu bu baax a baax laataa mu jeex tàkk ci marché bi. Docteur Moussa Diallo mi nga xam si moom mooy directeur inspection pharmaceutique lañ ciy teewlu ak Salimata Aw. Loolee kon yembagul jëm ci moomule mbir ak wàllu wér-gu-yaram la nga xam ne si day wax ci mbir yi kuusi xale yi ak li nga xam si moom la jigéen ñi di jëfandikoo bu ñu gisee mbaax. Marque bi tudd Soft Care lan ni nan ko wattu. Docteur Moussa Diallo lañ ciy teewlu ak Salimata Aw.
Dañ doon yëkkati suñu kàddu tamit si ndigalu directeur général bu ARP, mooy docteur Aline Ibnu Abou Talib Diouf, yabal ñu pour ñu wax si la nga xam ne ARP jël na ko tey, mu nekk benn dogal boo xam ne dafay jëm si wàllu couche yu ñuy naan couche wala serviette hygiénique wala lingette hygiénique boo xam ne defarkat bi koy defar Sénégal mu ngi tudd Soft Care, te usine bi nekk fi Sénégal. Mu nekk benn industrie boo xam ne si wàllu defar ay produits de santé si la yëngatu. Bi ñu demee dañ fa fekk loo xam ne jaadul yoon, maanaam loo xam ne moom la ñu war a jëfandiku pour defar produit yi dafa nekk loo xam ne lu périmé la. Lu périmé nag, ñun ñëpp xam nañ ne soo ko jëlee dugal ko ci ay couche bébé wala ci ay serviette hygiénique, mën na indi ay loraange ci ñi koy jëfandiku. Gannaaw bu ñu demee nag gis ne am na loo xam ne tegewul ci yoon, mooy wàllu produit périmé yooyu nga xam ne dañ ko waroon boole ci li ñuy utiliser pour defar serviette yi wala defar couche hygiénique. Ci lañ del jël dogal boobu nag Directeur général bu Agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique, pour aar population bi tamit, mu génnee note boobu jébbal ko askan bi. Ñiy liggéey ci wàllu santé te ñu leen di woowe professionnel de santé, dañuy xam ne kat couche bi waratuñ ko bind pour l'instant, parce que mesure suspensive la ba keroog muy tegu ci yoon. Ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo daan jënd couche boobu di ko utiliser wala serviette yi, ñu xam ne couche bi kat waruñu ko utiliser, dañ ko war a teg fële, waaye ñu dem wut yeneen couche yoo xam ne bokkul ci marque Softcare. Loolu nag day am benn diir boo xam ne ci la ñuy saytu ba keroog ñoom ñuy nekk en règle.
Ñu daanele ba tey ak wàllu wér-gu-yaram ak Société sénégalaise neurochirurgie. Ñoom nag li ñu bëgg moo di ñu daal di gën faa jëlaat ay spécialiste, su ko defee nag ni mu manqué ñu daal di koy wattu bu baax a baax. Lël boo xam si ñu ngi ko doon amale fële ca Ziguinchor la ñu yëkkatee lay kàddu Lamine Ba.
Traumatologie nekk nag jafe-jafe wér-gu-yaram yi nga xam ne moom lañ gën a nemmeeku jamono ji ci wàllu consultation neurochirurgie ci biir réew mi. Loolu nag di jiitu feebar yi bare bari. Maguette Gaye Sakho mooy chef service neurochirurgie bu hôpital général Idrissa Pouye.
Di Sénégal actuellement, malade yu ëpp yu ñuy jël en charge mooy malade yi nga xam ni dañu accidenté, et accident yu si ëpp mooy accident de la circulation routière. Donc traumatologie vraiment mooy ñi def accident ak xale yi di daanu, ñoom ñoo ëpp si ñi ñuy jël en charge.
Loolu nag mu ngi amee ci jamono ji nga xam ne Sénégal jamono ji moo ngi soxla lu jege 60 médecins yi nga xam ne ay neurochirurgien lañu. Professeur Momar Codé Ba neurochirurgien la, moo jiite Société sénégalaise de neurochirurgie.
Fi mu ne nii, suñu xoolee, manqué nañu lu toll ci 60 ba 70 neurochirurgie. Mais su ñenn ñi suñ leen di former, ñële dañuy am na ñoo xam ne ñuy dem retraite. Dafa am loo xam ne équilibre bu ñu war a trouver ci loolu. Mais pour arriver nag ci loolu, li ñuy def mooy wax kii jéem a def tout pour que Sénégalais yi, jeunes yi ñi nekk étudiant en médecine, médecins yoo xam ne sax formé nañ leen ba pare, ñu ñëw bindu ci tànk.
Ba tax na jamono ji Société sénégalaise de neurochirurgie li ñu bëgg mooy nguur gi jàppale leen, recruter leen ay spécialistes. Li ko weesu, ñu jàppale it ci wàllu formation bi ak tabax ay infrastructures yi am solo.
Waaw, état bi recruter, loolu aussi am na ci solo. Xam nga, état dafa am fànnaam. Fànnaam mooy population bi yëpp, nan la ñuy def ba ñu am accès aux soins, ñu leen di faj. À côté de ça, il y a le privé. Privé bi aussi am na ci rôle et normalement war na am passerelle entre les deux, mais état dafa am war a former pour population.
Jamono ji nag bokk na ci li nga xam ne neurochirurgien yi bëgg nañ ko mooy fexe ba décentraliser li nga xam ne nag moo di soins yi. Loolu sax mooy thème neuvième congrès bi nga xam ne ñoo ngi koy amal jamono ji ci Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Amadou Sabax Ba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fayat, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek
wàllum football ak CAN bi ñuy amal fële ca Maroc 2025 la, mooy CAN 2025 bi. Tey jii ci 11 décembre moom la waa CAF jàpp ne équipe yi nga xam ne ñoo bokk ci yooyu la jongante dinañu yónnee liste joueurs yi nga xam ne ñoo fas yéene bokk ci boobile tournoi. Ki nga xam ne nag mooy tàggat gaynde yu Sénégal, Pape Thiaw, ñàkkul na ne def na lu ni mel, waaye day xaarandi gannaaw ëllëg samedi 13 décembre bu 11h jotee ngir biral boobile liste. Ña ngi ko fas yéene amal ca siège bu Sonatel fii ci cité Kër Góor gi fii ci Ndakaaru la. Sëriñ Saliou, fàttali rek ne CAN bi dina door 21 fan ci weerum décembre foofee ca Maroc, ca Tanger sax. Sénégal nag dina jouer matcham bu njëkk le 23 décembre, mu fas yéene cee dajeek waa Botswana. Ñoom Sénégal ñooñu bokk ci poule D bi. Ba tey dañuy des ci wàllum CAN bi ak Joseph Lopy. Xam naa ne kooku da nga koy fàtte, Serigne Saliou, waaye bokkoon na ci gaynde yi nga xam ne ñoo jëloon Coupe d'Afrique bi ci atum 2022 bi ñu génn. Moom nag jàpp na ne ak lii mu gis, am na yaakaar ne war nañoo mën a jëlaat Coupe d'Afrique bi foofee ca Maroc. Moom Joseph Lopy moom nag mi ngi doon àddu démb ci ndaje lañ doon amal ngir présenter documentaire Le Sacre Ndam li, boo xam ne suñu concert bi di Mame Fatou Ndoye moom moo ko def, film boo xam ne daf koo jagleel lépp luy wàllum kulisu première Coupe d'Afrique boo xam ne Sénégal jël na ko atum 2022. Moom Joseph Lopy moom, ñu teewluy kàddoom ak Gabriel Coly.
Énormément de plaisir à l'avoir fait déjà.
Di kontaan loolu def documentaire bi. Soo xoolee Sénégal yëpp amoon nañ mbégte bu rëy bi ñu jëloon ndam li ca Cameroun atum 2022 te ñëpp doon ko xaar. Ma bokk yenn ci joueurs yi indi ndam loolu fii Sénégal. Ma am mbégte tamit def documentaire bi, nekk acteur principal bi ci filmu Mame Fatou Ndoye, nekk journaliste sportive, di nit ku baax nag. Su ma fàttalikoo bu baax, moom laa njëkk a defal interview. Mënu woon nag ñàkk nangu invitation Boobule kan bii di ñëw, waaw, pourquoi pas Sénégal mën na jëlaat ndam li, ndax am nañ ay joueurs yu xarañ te di football ci championnat yu gën a rëy ca Europe. Am naa ci yaakaar bu baax. Kan bi ci Maroc du nekk lu yomb, dina neex tamit, waaye tamit dina relever ak ay équipe yu rëy. Lu neex lay doon, waaye di am yaakaar ni équipe nationale bi dina indi coupe bi ngir bégal sénégalais yi.
J'espère vraiment que le Sénégal quand même va ramener cette coupe-là.
Gabriel Coly moo interrogé Joseph Lopi ba tey traduire ay kàddoom ci nasaraan jaarale ko ci wolof. Ba tey Serigne Saliou, dañuy wëy ci wàllum football ak gaynde yu Sénégal. Ñoom nag dinañ amal match xarito le 31 mai 2026 lay doon. Xam naa ne ñëwagul, match amical la woo xam ne daal ci wàccaayu coupe du monde bi 2026 bi la. Ndaje loolee nag dinañ ko jouer fële ca Bank of America Stadium nekk ca Charlotte ca Californie du Nord. Xam naa ne sax foofu moom mosoo faa dem, ndax yow boobu ba tey mosagoo mos avion, waaye yàggul dara incha allah da nga ca yéeg.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, mi ngi noonu nag nga xam ne dinañ ko amal ci wàccaayu coupe du monde boobu. Buñ jógee ci gaynde yeeg yooyu, dañuy ñëw fii ci réew mi wax ci wàllum suñu football championnat bi ak ka fi nekkoon entraîneur bu jamono bu Fatick. Moom nag dañoo tekki ndombal tànkam gannaaw nag ay kàddu yoo xam ne jiboon na ci digganteem ak président club boobu di Issa Ndour, moom mi nga xam ne moo daan tàggat gaynde, maanaam gaynde yi sax jamono bu Fatick. Boo Touré nee na dàq giñ ko dàq accueillir na kook philosophie, maanaam daal méttiw ko métti woowu, teg ci ne fi mu toll nii am na ay offre yu bëri yoo xam ne jot na ko, waaye daal mi ngi ci tekk tekkaaral ngir xool ban mooy gën ci moom. Leneen loo xam ne wax na ko mu am solo lool mooy club bi dàq nañ ko, waaye club bu am avenir la, te tamit dirigeant yi ñu ngi doon sàmmoo ko lépp loo xam ne mooy la ko war, la leen war ak moom. Ñu teewlu kàddoom ak Moustapha Fall.
Ñëpp laay remercier, joueurs yi aussi, faut pas oublier que def nañ liggéey bu mucc ayib, parce que tey jii ñun ñu ngi à 6 points du leader. D'abord il faut ñu xam ne liggéey bi doon jaar yoon, mais lii dafay am ci football. Je pense que même kii moo jàpp xaw a jàppante le président, on a de très bonnes relations. Voilà, loolu foog ñëpp xam ko, mais dafay am. Yàlla suñu borom moo ko dogalee noonu, fii la waroon yem, yem na fa. Je pense que bi mu tàmbalee mooy ñun dañoo enchaîné ñaari victoire, yàlla def ñuy perte suñu troisième match, mu mer, man aussi ma mer, parce que aussi bugguma defet. Mais mu duggee si vestiaire yi am na yu mu doon wax, wax dëgg yàlla ci la d'accord loon, ci lañ xëccoo nii ba affaire bi demee nii quoi. Je pense que loolu aussi faut nit ñi xam ne vraiment si nekkul loon lu garaaw trop trop trop, seen dogal suñu borom la rek. Voilà, donc loolu la, nañ ko nangu rek, xam ni voilà, di leen ñaanal aussi di si saison bi mu nekk saison bu mucc ab ñoom, man aussi dem seet leneen. Voilà, comme entraîneur yëpp ah du ñàkk soo jógee fenn, voilà, nga ñu contacter la. Te damay faral di wax ni loolu moom nekkul lu compliqué, parce que entraîneur mooy remplacer entraîneur. Su ma fa jógee, entraîneur moom mooy remplacer, su ma demee feneen tamit keneen laay remplacer. Donc je pense que loolu nekkul lu métti. Voilà, donc contact yi moom mënta ñàkk. Côté boobu cahier de charge moom respecté nañ ko quoi, dëgg yàlla, parce que nit aussi doo jógee fenn di ko xajamal, te loolu moo am. Ñoom wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ ci côté boobu, respecté nañ cahier de charge, salaire lay dañ koy fay à temps, prime yi aussi même chose, conditions yi ça va. Donc je pense que c'est important côté boobu moom, wax dëgg yàlla moom vraiment ñu ngi koy respecté. Donc dina am solo ñu ngi wax ko aussi, nit ki li nga gis nga wax. Donc je pense que loolu c'est important pour suñu football bi.
Den loolu c'est important di ay kàddu Bo Touré, moom mi nga xam ne moo daan tàggat jamono bu Fatick. Di fàttali nag jamono bu Fatick nag fi mu toll nii mi ngi ci neuvième ci classement bi, gannaaw amee 7 poñ. Ñoom nag am nañ ñaari ndam lañ amagum, benn match nul ak ñetti défaite. Loole Serigne Saliou moom mooy palmarès gum bu jamono bu Fatick ci championnat bi nga xam ne mi ngi woy ba tey, Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax Ba, ci faram fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dal leen ak jàmm. Ñu tàmbalee tour du web bi ak site d'information bi di Seneweb. Ca Rufisque, sûreté urbaine bu commissariat central daal dinay teg loxo juróom-ñaari nit yu ñu jàpp ne ay borom ñaari tur lañ ca guddip 8 jàpp 9 fan weeru décembre 2025. Policiers yi dañoo jot benn yoole buy signalé ne dafay am bruit guddi bu nekk ci benn appartement fetook Almadi 2 nekk ca Rufisque. Bu ñu sukkandikoo ci Seneweb, logement boobu ñoom ñoo fa nekkoon. Gannaaw bi ñu leen placé garde à vue, daal dinañu leen déféré ca justice alxamis jile. Conseil académique bu université Cheikh Anta Diop de Dakar daal dinay autorisé takk der yi ñu génn campus universitaire bi ak ñi di waa groupement mobile d'intervention.
Information bi ku ñu koy xamal moo di Sénégal. Ndogal bi ñoo ngi ko jël gannaaw bu jàmm ñëwee ci biir campus bi, gannaaw ay xeex yu métti yi fa amoon diggante étudiants yi ak takk der yi ngir bourse yu ñu ameloon étudiants yi. IGFM di ñu xamal ne kii di Mohamed Bakara Diallo, ñu gën ko xam ci turu Mo Gates, yoon nag mu ngi koy toppee association de malfaiteurs. Problème bi mu ngi jógee ci wàllum business importation auto ca États-Unis ak ñetti nit yu mu doon liggéeyal. Gannaaw ay laaj nag, homme d'affaires bi wax ne oto yooyu kenn jaayu ko, te yenn yi mu localiser leen diggante Mbaaw, Yoff ak Thiès. Ngir gëstu affaire bi, bu ñu sukkandikoo ci Libération, enquêteurs yi dem nañu ci site yi. Foofu nag ñu fekk fa ñaari oto, benn Bentley ak benn Chrysler, waaye yeneen juróom oto yooyu ba léegi kenn gisagu leen. Ñu jeexalee tour du web bi ak tàggat yaram. Le Soleil di ñu xamal ne suñu gaynde yi dinañu laale match xarito ak ñii di waa États-Unis ci waajalub Coupe du monde bi muy co-organisé ak kii di Mexique ak Canada. Bu ñu sukkandikoo ci quotidien national bi, match boobu dinañu ko amal 31 weeru mai atum 2026. Ñu koy joué ca Bank of America Stadium bu Charlotte, nekk ca Caroline du Nord. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.